Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte ak kontaan saa su nekk rek. Ñu fas yéene te nag waxtaan ak ki nga xamante ne tey jot mu ko présenté réew mi, sëñ Cheikh Fall. Ñu fas yéene waxtaan tey ci li nga xamante ne ci aajoy doomu aadama yi ak tuuti rek ci li nga xamante ne ci actualité réew mi ak li soxal doomu aadama yi ci li nga xamante ne ci mbirum fajum cosaan ak aada. Parce que tey gis ngeen li nga xamante ne tey mooy réew mi, jafe-jafe yi nga xamante doomu aadama yaa ngi koy dund, te ñi maanaam dara newul si yitte lu dul taxaw ci yittee jaam ñi ak di dimbali doomu aadama yi. Sëñ Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu di la siyaare nag.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi awalun bila bidaaya, alhamdulillahi axirun bila nihaaya. Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen siyaar bu baax a baax, di sant suñu borom mi njëlbeenu lépp te tàmbalewut fenn, yemut fenn. Di ñaan ñi ne ci lali hôpital yi, suñu borom yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, suñ borom taxaw leen, génne leen, ña fa njuumte dugal, ñi dëddu àdduna itam, suñ borom yërëm leen. Ñett yooyu yi lu mat a bàyyi xel la ngir di leen ñaanal. Kenn ku ci ne fam ne soxla naay ñaan, ndax ñaan moom addu'a u yanfahul hayya wal mayit, day jëriñ kiy dund, day jëriñ ki faatu. Di la wax bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall, kaddu yooyu am na solo lool. Tey nag waxtaan bi nga xamante ne tey jaam yi ñu ngi koy demandé tous, di ñu ko laaj ci li nga xamante ne mooy ci côté mbirum listixaar ak ci côté li nga xamante ne mooy ci côté seet. Sëñ Cheikh Fall, ban seet moo gën a gaaw pour gis mbirum doomu aadama bi? Da ngay dégg ñu naan ci seet, ñi ñu naan dañuy seet ci ndox, ñii di seet ci pettaaw, ñii di seet ci ramli ma ci suuf, ñii di seet ci lu ne, mais ban façon seet moo nekk bi nga xamante ne moo gën a wér te wóor pour gaaw a gis doomu aadama yi yitteem?
Waaw, laaj nga lu am solo. Lan moo gën a gaaw, gën a wóor? Loolu mooy listixaar, te muy sunna, te alayhi salaatu wasalaam daa ko digle. Ramlu nag mi ngi bàyyi ko woon ci yonent Yàlla Idris, dañ koy def ba tey. Waaye bu dee pitaaw ak xeet yooyu moom dafa xaraam. Loolu kuy ab jullit da ko war di wattandiku kem kàttanam. Waaye seet moom ñun biñ ci yor daanaka ump na mboolem ku yorub nopp di dégg, jaaxal na mboolem ku yorub bët di gis, ndax liñ ciy leeral doomu aadama bi, buñ ko leeralee ba bàyyi, day jàpp ni biir këram daanaka bam juddoo ba fam toll noonu, mën naa foog ni sax ñoo nekk, te fekk du loolu, xam-xam la rek. Nit ki itam dafa doon seet, dafa doon loo xam ni mënul ñàkk ci nit ki, ndax alquran dafa wax ni wa aatul buyuuta min abwaabiha, mbir mu mën di doon rek naka doomu aadama bi di jaare ci buntam. Buntum ñaan nag mooy seet. Leneen lu mu mën di doon it, boo ko bëggee am na foo ko war a jaar, waaye bu dee ñaan daal, buntam moom mooy seet, te doon na lu mënul ñàkk. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni kuy tànnloo Yàlla doo juum. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon, nee na woon kuy tànnloo Yàlla doo juum. Te seet mooy tànnloo suñu borom subhaanahu wa taala.
Loolu mun see ñàkk li nga xamante ne mooy seet, mooy tànn loolu doomu aadama. Mais tamit ci li nga xamante ne tey ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan, am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan ñoom dañuy ñaan ci zulmaan yu ñi ñaan man nuuraan yu laa yor rek lu ne nga dégg ko. Mais ñu gis sëñ Cheikh Fall, yow da nga fu ñu la fekk yaa ngi yor ci li nga xamante ne mooy ci Alxuraan ngay gën a sëgg, yor téere ñaan yooyu. Ñaani façon ñaan yooyu, ban moo ci gën a mën a gaaw a jàpp?
Waaw, laaj nga lu am solo. Ñaan bi ci gën a gaaw mooy alquran. Loolu ñu baree bari umpale nañ ko. Da ngay gis koo xam ni day jaahil boo xam ne xamul dara, toog ni alquran sungu fa gën a gaaw ak nanga ma gën a gaaw. Alquran lu ko gën a gaaw amut, ndax loo xam ni fa kullu ma siwaahu sunhu, alquran melaw sun borom la. Alquran lépp lu wàcc ci kaw suuf, alquran yi ci gën a màgg, moo ci gën. Kon loolu yëmuwut ak dara, te maa faratna fil kitaab min shay'in bawut dara. Bépp yitte bu doomu aadama am, bépp gàllankoor bu nit mën a am ci dundam, bu fa alxuraan jaaree mën na koo saafara. Loolu nag nit ki lu mu mën a dund ci njàqare, lu mu mën a dund ci mitit, ba mu tax mu naagu jàpp ne alxuraan mënut a saafara ay mbiram. Ndax kat li tax mooy boo xoolee Ayuba alayhi salaam, yonente la woon, doon na dund lu méttee métti, dem ba ñàkk alalam, ñàkk njabootam, ñàkki doomam. Bi alquran ne urkud bi rijlika hadha, urkud bi rijlika hadha muxtasalun barid, bi ko alquran waxee rek daanaka ci la ñàkk ci la am, ci la amaat mboolem lim ñàkkoon, ci la mboolem njabootam ak mboolem alalam ak mboolem loo xam ne ñàkkoon na ko rek jotaat na ca ba am ca lu kawe njortam. Te loolu la ko may ginnaaw ba Yàlla wëyee mooy jëfandikoo gëm jëfandikoo la ko sun borom digaloon. Waaw, loolu mooy li ko ko may.
Jërëjëf. Kon alxuraan mu ngi noonu, am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy ci yaramu doomu adama ak ci actualité li nga xamante ne tey day dox ci mbirumu jafe-jafe nit ki. Mais du ma tënk ak yow te du ma am loo xamante ne tey dinaa laaj léegi léegi ñu gën a xuus ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Dañu gis ne saa bu dara amee ci réew mi, sëriñ yëpp génn di wax, ba lu ci mel ne tey combat wu Balla Gaye ak ki nga xamante mooy Gris Bordeaux, sëriñ bu ne ngi génn di wax, di joxe li nga xamante ne mooy xam-xamam, ku nekk di joxe tamit sa point de vue. Yow en tant que tey ñu fekk la Cheikh Fall, tey lan nga wax ci lamb jooju yow?
Waaw, loolu moom li may ci yàgg wax rek, sama yoon da cee nekkul. Ndax xam nga dafa am yoo xam ni ñun buñ koy def, li ci ëpp solo dañuy xool li ëppal njëriñ doomu aadama yi, muy fi seeni situation toll ak fi seeni jafe-jafe toll, ñu xool nuñ def ba loolu dañ. Loolu daal yaakaar naa moo ëpp solo ñu dugg ci yoo xam ni wuute naag sax yi ñuy yëngu. Faj aajo doomu aadama ak dindi njàqare nit ki, loolu dara da ko ëpptu pay. Ndax Alquran dafa wax ni wa amma ma yanfau naasa fa yamkusu fil ardi. Kii ëppal doomu aadama yi njariñ mooy ki Yàlla di gën a fay, te mooy kii gën a yàgg fi suuf.
Jërëjëf, loolu am na solo, Cheikh Fall, loolu am na solo bu lool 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 sax. Mais ma laaj la léegi, ñu jël wàcc li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi ñu nekkoon. Am na solo parce que ñëpp a ngi fi mu ne nii di déglu, di suivre li nga xamante ne mooy Actubuzz ci côté li nga xamante rek mooy ci côté ñaan. Mais tey da ngay dégg ko nit ki bu demee ci hôpital, balaa ñu ko maanaam faj fe ñu consulter ko, xool ko. Tey yéen di yéen sëriñ ci ci côté consultation boobu laay waxtaanee ak yow, ci xool tabixa doomu aadama bi ndax méngoo na ak li nga xamante ne war nga ko mën a ñaan wala sa garab war na ko mën a faj.
Waaw, laaj nga lu am solo, muy doomu aadama bi ay jafe-jafeem ndax méngoo na.
Seen tabiya ndax méngoo na ci li nga xamante mooy ci côté ñaan.
Waaw, xam nga tabian dafa am solo ci kiy ñaanloo ki muy ñaanal. Fi mu ne bëri na ñoo xam ni jafe-jafe biñ am mooy ki ñuy ñaanal xamuñu ban tabian la. Léegi yow itam boo xamut sa tabian, foofu jafe-jafe dafay am. Xam nga tabian du diggante ñaari way dencante rek, am na ci solo lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni, ñu jële ci Abdullah ibn Omar, yonent bi wax ni yaqulu innama sumu fi salaasatin fil farasi wal mara awid daar. Dafa am ñett yoo xam ni gaaf la: soxna da cee bokk, daamar da cee bokk, kër da cee bokk. Yooyu yi mu settee nag, am na yeneen yoo xam ne mi ngi ci ba tey, mooy nit ki ngay ñaanal ndax seeni tabiix dëppoo na. Bu dëppoowul nag, lu ne mën nga koo yor, lu ne mën nga koo def, ku ne mën nga ko faa yóbbu, lu ne mën nga koo jox te du gis dara, te day sonn rek. Kon loolu da ciy doon problème. Moo tax mbir mu mën di doon daal, tabiix yi dëppoo daf cee baax lool.
Loolu am na solo, am na solo, am na solo lool. Ñu ñëw ci mbirum kaaraange doomu adama. Nit koo xamante ne dafa am alal, alal ji yàqu, wala koo xamante ne dafa am alal mais bëgg alal ji toog ci loxoom, tey dan ci taxawaay ngeen ciy def?
Waaw, laaj nga lu am solo, muy nit ki nga xam ne dafa yor alal ngir bëgg alal ji toog ci loxoom. Loolu mooy li ma wax sànq ni nit ki moom boo yoree alal te wutoo kaaraange rek, yaa ngi sànq sa alal. Ndax àdduna fii mu toll, loo mën a am ci àdduna te amoo kaaraange, amoo dara. Waaye loo mën a ñàkk te am kaaraange, am nga lépp. Ndax àdduna mucc mooy lépp, te ku muccul rek da nga sonn, te boo sonnee mën ngaa dem a dem ba def loo bëggut a def. Kon liñ ciy laabiire nit ñi mooy kaaraange dafa doon lu am solo. Mooy tax nga yor alal di ko jariñoo, mooy tax sa alal du wasaaroo, moo tax itam sa liñ naan loxo bu bënn du la dal. Te yooyu yëpp dafa mat a wattandiku. Léeg-léeg nga gis ku naan dafa bëgg ubbeeku, fekk daa tëju. Waaye bu gàllankoor yi ci moom bu dañee rek, lu mu bëgg ci àdduna mën na ko am, ak fu mu mën a nekk nag. Wërsëgu doomu aadama bi itam du fii wala fee. Nit ki fu mu mën a nekk rek, bu ay buntum ubbi ko, mën na am lu kawe njortam.
Gis nañ nag, jërëjëf Serigne Cheikh Fall. Ñu gis li nga xamante ne mooy ci jaaro bi, àdduna dégg la ci bu wér te wóor, yar nga ci ñu ne lu wér te wóor li nga xamante ni tey soo ko defaree doomu adama dina ko aar ci lu bare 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 ci côté li nga xamante ni tey ci koom-koom ak yeneen ak yeneen. Jaaro bi ci lan lay dox?
Waaw kay, laaj nga lu am solo, muy jaaro bi ci lan lay dox. Jaaro bi, jaaro dafa bàyyikoo ci Suleymaan alayhi salaam, mu am yu taxoon mu bàyyikoo ca moom ci dogalub Yàlla. Ndax bi mu ko wóoree ni bu fi Daawuda jógee moo koy wutu, mu daal di dem beru cib dëkk, nekk fa ak soxnaam. Xëy na jafe-jafe àdduna jàpp ko. Bi soxna si ni ko ndax doo xool luñ mën a kofale ngir mën cee dund, mu dem xooli marché ba amut lu mu mën a def. Mu xëyaat dem xooli tefes ga, fekk fam nappkatub jën mu koy jàppale. Bi mu koy jàppale ba jant soo, kooku yëkkati ñaari jën jox ko. Wenn jën wa ba mu ca xaroo ca ba mu ko xaree ca la ca jaaro ba génne. Jaaro boobu bi ba mu ko takkee, mboole mettit yu mu daa dund fàtte na ko. Am bànneex boo xam ni tey jii nguur gu neex googi mu dundoon, nit dootu ko dund ci kaw suuf. Te la ko ko may mooy jaaro ba. Léegi kon foofu ñi liñ ci yeete rek mooy ñi naan Yàlla Yàlla bàyyee sa bopp Yàlla, fekk Yàlla Yàlla bay sa tool. Ndax waati na min kulli shay'in sababan. Nit ki lépp lu mu mën di doon rek dafa tënku ci sabab. Suñu borom dafa indi sabab yi, yëmu ca def ni topp leen sabab yi. Sabab nag mooy lii tax Yàlla fekk si la ci li nga bëgg. Ndax gis nga nit lépp loo sabab lu rek, suñu borom dimbali la ca. Jaaro boobu bii bi mu ko takkee ci la ko suñu borom defal lu ne ci këru àdduna, te Yàlla mënoon na koo defal avant muy takk jaaro bi, te bi mu takkee jaaro bi ci la ko Yàlla defal. Moo tax secret jaaro yooyu yi ñu ngi koy liggéey ba tey, waaye day tënku ci tabian nit ki.
Buñ ko defee doomu aadama bi, addunaam moom xawma lan, waaye dootu jàmbat ak ñàkk. Te lépp loo xam ne mitiitu àdduna la itam, sunu borom dana ko ci musal. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Fall. Loolu am na solo lool li ñu waxtaanee ci mbirum jaaro bi. Ñëw ci mbirum kayit, ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg kayit wala ñi nekk Sénégal bëgg kayit pour tukki, loolu ban taxawaay lañ ciy def?
Waaw, mbirum kayit ku ko bëgg dañ koy saafara, waaye nag bala ñu koo saafara, li ma la wax sànq ne la mbir mu mën di doon rek das koy seet ba pare. Faaw nu xam lan mooy doomu aadama bi, lan mooy mbiram ba tax muy bëgg kayit mu jafe. Jafe-jafe boobu rek boo ko xamee, boo dindee jafe-jafe boobu rek ñaanal na boppam. Moo tax ñu bëree bëri da ngay gis lu ne ñu jox leen ko ñu sang, lu ne ñu jox leen ko ñu takk, fekk am na benn xeetu jafe-jafe boo xam ni li fekk dañut ci nit ki, loolu lu dul këyit sax bu ko bëggee mën na koo të. Waaye nag ñun li ñuy jox doomu aadama bi, buñ ko joxee ba mu def ko ni mu ko war a defee, waxuma la këyit, waaye balaa mat waxtu wu dellu si dana yëg ci yaramam lu mësta yëg, xam ne lii Yàlla rek a ko mën. Waaw.
Question bi nga xamante ne bi mujjee laajte, dama la koy boole rek ci li nga xamante ne mooy si jigéen yi nga xamante ne dafa bëgg am doom, wala jigéen ko xamante ne ni toog lu yàgg kale amul jëkkër, ban liggéey nga ciy def?
Laaj nga lu am solo, muy jigéen ji nga xam ne dafa bëgg am doom. Doom dafa bëri ñoo xam ni Yàlla du ko tudd ci ñoom. Am na ñooñ rab da leen koy def, am na ñooñ àndaale daf la koy def, am na ñooñ liggéey, am na ñooñ dañoo am problème mu feebaru wér-gu-yaram. Yooyu yëpp bu mu ci mën a doon rek das koy xool, ndax bu su ko xoolee lu mu ci mën a doon danañ ko xam, te buñ ko xamee itam ngir saafara ko moom dootuñu të. Yaa ngi dégg? Te lu mu ci mën a doon rek nit ki xolam dana ca sedd. Yaa ngi dégg? Loolu yi dafa am solo. Waaw, loolu moom dafa am solo. Bu dee mbirum am jëkkër, loolu liñ ciy jox, buñ ko joxoon meerub 80 at ni ma ko dala waxee bu yàgg ba tey, day daal di am borom kër. Loolu moom buñ ko joxoonu meer sax day daal di am borom kër, ndax li tax ma koy wax sax mooy dafa bëri ay meer yu ma ko defal, te am na ci ñooñ bañ leen di maye sax dañoo jékki-jékki seeni kilifa xamal leen may nañ leen. Loolu xam-xam rek ko man. Moo tax xam-xam lu mu munut amut, fu mu munta jële nit ki amut, waaye fu mu ko mën fu mu ko munta yóbbu itam amut.
Ci góor gu tële nag ñu tëjee foofu xam naa.
Waaw, laaj nga lu am solo muy góor gu tële. Loolu dañ koy saafara, te góor gu tële itam liñ koy saafara mën naa bañ a àgg waxtu wu dellu si. Waxtu wu dellu si nit ki liñ koy jox bu doon màggetum 100 atit dana mel ni gone gu ndaw. Loolu xam-xam la rek, ndax mag ñi itam xam-xam yooyu dañ ko fonkoon lool, bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo. Yooyu du lu ñuy leeral niñ koy defee ak yooyu yëpp, waaye ku ko jël da nga xam ni mosoo jël lu mel ni ci sa àdduna, te da lay wóor ni ba àddina tukki mën ngaa bañ a musaat lu mel nii. Te li ci am solo mooy xam nga nit ki bu ko xësee jëfandikoo ak dundam mën naa bañ a jëfandikoo te lu mel noonu. Loolooy li ci ëpp solo lépp wallaay.
Loolu am na solo loolu sëñ Cheikh Fall. Ñu yëkkati jotaay bi, xam naa li ñu amul ci ay minutes jeex na. Doomu aadama yi nag xam naa ne ci yitte jaam ñi ngay dox bu baax a baax di wax doomu aadama yi kii ñu toogal tey naan la ku Yàlla wéral xam-xamam la ci côté ñaan bu wér a wér a wér a wér. Lan ngay tàggatoo ak mbokku internet Actubuzz?
Waaw, di leen ñaanal jàmm ci yittewoo gi ngeen di yittewoo njëriñal doomu aadama yi. Di leen xam ni loolu ma waxoon sànq ni waa maa yanfa'u naas famkusu fil ardi, loolu sun borom da leen di dugal ci biir rek, ndax képp kuy jëriñ nit ñi rek sun borom di fi di guddal saw fan ba pare di la fay aw yiw. Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf.